Ndax moom taxaw na fii MC Niass ne mooy sëriñam, ñu duggante ñoom ñaar, waxante ay audio génn, waxtaan yu bari, déglu ngeen ko, da ngeen koo fàtte xanaa?
Non, c'est-à-dire Akhenaton, la véritable, gis nga li ñu war a déposer le débat mooy léegi nañu interroger histoire, qu'est-ce qui s'est passé, lan moo xew. C'est-à-dire bu ñu demee ci lan moo xew, dinañ comprendre li nekk di xew nii. Gis nga li nekk di xew nii, c'est la suite logique du complot mooy nekk di. Man je mange pas mes mots, parce que man gis nga affaire Adji Sarr bi, mosuma ci wax, wallaay azim. Ku ma si génnee vidéo, man bu ma taxawee di ci wax, génneel nga wax ko, amul. Parce que tout simplement dama xam ne rek yàgg-yàgg dinañ dem dernier virage. Boo seetloo, El Malick mës na wax benn wax. El Malick, dem leen ngeen xooli vidéo bi, loolu yàgg na trop. Je pense que Faram Facce la ko waxee. Mu ne man dama gëm ni même ndaw si taxaw tey ne day défendre Ousmane Sonko, ci deal bi la bokk. Dem leen déglu ji vidéo yi. Xam nga Sénégal dafa gaaw a fàtte, parce que ñun ay nitu émotion lañ. Comprendre ñu, ñun on oublie trop vite. Mais dem leen ngeen dégluwaat partie boobu. Moo tax ma ne man dama mës a gëm ne gis nga seen deal boobu, ci suite logique bi la ñu nekk.
Xam nga El Malick dafa juumoon. Ndaw si li mu yàq, li mu ñàkk, mënut a dugg ci deal di ko ñàkk. Donc moom bokkul ci deal bi. Jamono kay moo ñëw tey mu banque am lu mu bëgg, mënu koo am ci Mamour Diallo, borom ventilateur bi. Da ngeen a fàtte ventilateur bi. Soxlawuma climatiseur, soxlawuma ventilateur, tëjal leen ma bunt bi. Ban bunt la woon tëj? Da ngeen ko fàtte lool. Ñooñu ñoo doon complot yi teg, ku ne jaar na fa. Moom ndaw si listem la yoroon, moo nekkoon yéegukaay gaa yi, ku ñëw yéegu wàcc mu bind sa tur. Lépp wax na ko MC Niass. Ñu yor seeni audio, yor seeni deal. Ndaw si nee na lii complot la, gaa yi ko tëgg, gaa yi ñeme wuñ ma, dama leen a téye, poñe leen. MC ne ko mën nga cee am lu ne fi mu toll nii, boo ci bëggee ay pàkk nañ la tabaxal sax, jox la clé en main, lii mën nga ci am ay milliards. Da ngeen a fàtte loolu. Ah, ci dëgg-dëgg yéen nag Sénégalais yi da ngeen a gaaw a fàtte. Ñoom ñu tëgg complot bi kay, ñoom ñëpp takk nañ seen i bagage génn dëkk bi fi mu toll nii. Mamour Diallo, Madiambal Diagne, Macky Sall, Marème Faye, ñoom ñëpp dem nañ, génn nañ dëkk bi, ñoom ñëpp ña nga ci biti. Ñooñu ñoo tëgg complot bi, waaye Ndeye Khady tëggul complot. Ñoom dañoo complot dal ci kawam, boole ko ci pamte pamte ko, war koo jàpp, jàpp ñu ko, mu taxaw xeex ak ñoom, dem ba tribunal ñu àtte. Moom kay moo soppiku, moo bëgg a fekk dëgg, mu bëgg koo def ay fen.
Waa léegi kon lan nga jàpp ni moom moo war a tax mu soppeeku? Parce que man dégg naa ay coowal 2 milliards, ay transaction Wave, c'est-à-dire man au delà de histoire bi sax, man loolu sama yoon nekku si, mais xaalis boobu noonu fan la jógee? À qui appartient cet argent? Loolu duñ fa taxaw ñu poser question boobu.
Ah, xaalis
ñoom xaalis yi ñuy jot, fan la xaalis yi di jógee?
Ci corruption bi ak alalu réew mi la ñuy lekk ak corruption. Loolu kay laa la yàqu gën a xam ñëpp. Corruption bi ci réew mi xam nga ko bu baax a baax. Ba ñu faloogul moom Jomaay, ba mu faloogul amul 10 francs Mali yu mu jox kenn. Bi mu faloo la yi maye ñu yool diggee ay 2 milliards 5 ak xam boobu xaalis kay xam nga fu mu jógee. Loolu kay xanaa kay da nga ko da ngeen ko ñeme wut a wax, waaye xaalis bi kay fi mu jógee xam ngeen ko. Yow mi xëy ndékki woo, tey ñu fal la présidente, yow laal la ngay maye ay milliards, foo ko jëlee? Te bañ la falagul la nga daan dem ci mayga bi bindu ci carnet ba ne ko jox ma daggatu mburoog daggatu bër.
Non, man duma dem ci may.
Xaalis non, waxin la rek. Fi xaalis bi jógee kay xam nga ko. Xaalis bi kay fi ma jógee ñëpp xam nañ ko. Alalu askan wi lañ jël di ko jaxat jaxate. Alalu askan lañ caxat caxatee di. Da nga fay gis kenn kuy maye lu mu moom, wala kenn dafay di liggéey looy maye, wala sa bàyyi bàyyi lef looy maye, kenn du ko am.
Naa bàyyi wër ci laay ñaan, yow di mën nga liggéey, xale bu tuuti di wër ci TikTok bi di ñaan rek.
Koo fi waaw, bu ko dàq de, xale boobu bu ko dàq de, bàyyi ko de. Ñaan googu ci la juddu, ci la màgg. Ponkal ñi ñëpp dañuy réew mi réewum ñaan la, bu ko dàq de. La Baye Fall ba waxoon Ablaye Wade ñëw Touba, gaa yi di buuxante ci buntu bi ngir dugg, ngir Ablaye Wade enveloppe yi muy. Baye Fall bi ñëw sol ay yére Baye Fall am jaxasoo, gaa yi na ko toppal fii, yow jógal fii ngay buuxante, yow loo fi def acca, ndax yére yu xotteeku yaag Baye Fall ba. Gaa yi sol seen i gas ne rek ba rafet parfumé ba neex nag, di rang pour dugg nag jot seen i enveloppe. Baye Fall bi rax leen, waa gis gaa yi seppi ko ne ko toppal fii ngay waay, fii du yëfi palaasu Baye Fall, boo yelwaan nga dem fële. Baye Fall bu xool leen ba taayee ne leen maa ngi yéen a yem de, da ngeen a sol gas neen, ma sol yére Baye Fall rek, Ay yelwaankat ngeen, yelwaankat laa. Xanaa kay da ngeen maa yëpp, waaye ñun ñëpp ay yelwaankat lañ. Waaye nag maa ngi dem, waaye dem naa parce que da ngeen a sanse pour yelwaan si. Man ma sol sama yére yi ma daan sol, sanse wu ma ngir yelwaan si, bëgg ci enveloppe bi ngeen di ma dàq. Waaye maa ngi yéen a yem. Mooy xale bi ngay wax ni réew mi yelwaankat la di. Moo tax muy bu ko dàq. Réew mi dafa am yelwaan ci kaw ak yelwaan bu nëbbu ak ci suuf, mais 95% yi ay yelwaankat lañ. Moom nag au moins nëbbu ko, mi ngi nekk ci live bi di ñaan lu mu ndékkee, waaye am na ñu nekk ci suuf di ko def te kenn xamu ko. Loolooy Sénégal. Moo tax bu ko dàq ba comme moom am na sincérité ba di ko wax, am na ñoo xam ne dañu koy nëbb. Loolooy Sénégal di dégg nga. Moo tax ba ko rek, ba ko mu ñaan, bu ci amee dara dem mos, am lu mu mos, parce que réew mi kat ñu bari dañuy mos de. Mos moo indi coow li. Mos nag moo yelwaan wala teg xel teg dil moo indi coow li ngay coow rek, complot baak Adji Sarr rek, Ndeye Khady Ndiaye rek, li ngay dégg coow lépp li ko waral mooy mos ak nappaaje, mos ak nappaaje.
Yow kii di bind ci suuf rek, Yaay Fatou Diagne, kuy Yaay Fatou Diagne?
Ah, Yaay Fatou Diagne, Yaay Fatou moo jël, moo génne Adji Sarr. Yaay Fatou Diagne ak ñuy wax Ousmane Fall. Waaw, man kay ñooñu bi ñuy génn Sénégal di traverser frontière du Sénégal di dugg Mauritanie di jël avion, billet yañ jënd ak xaalis baak yëpp mi ngi ak man. Billet Yaay Fatou Diagne, billet mi ngi ko jëndee 43 878 ouguiya bu Mauritanie la ko jëndee.
Bàyyi leen sama dal bi ngeen di lijjanti, concentré wu leen ci li Akhenaton di wax acca.
Billet Adji Sarr tam loolu la jar Mauritanie. Mu jóge Nouakchott wala jëm Suisse, def escale Paris. Billet yëpp maa ngi nii. Adji Sarr passeport diplomatique lañ ko defal, numéro passeport diplomatique baa ngi nii. Ousmane Diagne, Ousmane Fall, benn agent des renseignements, Ousmane Fall, Yaay Fatou Diagne ak ku ñuy wax Ndeye Jatu Fay, ñoom ñoo ànd ak Adji Sarr yóbbu ko. Xam nañu lépp tout. Mu des nag Adji Sarr, kan moo ko defal passeport diplomatique le 22 mars 2024, le 22 mars.
Ñun ñi nga xamante ni ñu ngi wër ci terrain bi ba xoox, ñun ay passeport simple lañ yor. Boo bëggee visa wëndeelu ba tas, Yàlla baax na.
Adji Sarr passeport diplomatique bu at defal, passeport diplomatique bu un an lañu ko defal ci benn jour. Taf tafee ko, fekk ko kër Madiambal Diagne, Yoff Virage. Service diplomatique bu ministère des Affaires étrangères, ci instruction wu Macky Sall, ñu jox ko Mankeur Ndiaye, ministre des Affaires étrangères. Mankeur Ndiaye jël gendarme yi ne leen jël leen valise bi nga xam ne mooy enrôlement wu passeport diplomatique, ngeen dem fekk Adji Sarr kër Madiambal Diagne ca virage cité Djily Mbaye, ngeen jël empreinte am, ñu jox ko, mu jox leen seen carte d'identité, ñu defal ko passeport ci jour bi. Passeport bi génn ci jour ba, ci ëllëg sa la génn dëkk bi, jaar ci frontière bi ci oto Madiambal Diagne. Yaay Fatou Diagne, Ousmane Fall ak Ndeye Diatou Faye ñoo ànd ak Adji Sarr traversé frontière u Saint-Louis ba Rosso, dugg Mauritanie, dem ci aéroport bi jënd fa ay billets, wàcc Paris, transité Paris, dem Suisse. Ñoom ñëpp maa ngi ak seen i numéro passeport, maa ngi ak seen i trace, maa ngi ak seen lépp, xaalis bi ñu jënd. Léegi nag passeport Adji Sarr, passeport diplomatique gu Adji Sarr, passeport diplomatique gu Adji Sarr, kan moo ko defal Adji Sarr?
Mais kon passeport bi épuisé na.
Laala.
Passeport at
Laala, dama bëgg a wàcc, kii laa soxla, Akhenaton. Dama koy wax benn wax rek, damay wàcc. Akhenaton, dama ak grand ci loo nekk, dama romb sa benn dagg bi ngay wax ak Ahmed Cissé. Te mi ngi lay dama amul sa numéro, moo tax yónneewu ma la ko. Te mi ngi lay expliquer naan mooy audio boobu ñuy wax noonu, te mu ne da ci doon waxanteeg xaw ma Ousmane Sonko, bu ko déggee dina ne damaa feebar am.
Kan moo doon wax loolu?
Démb si seen dagg bi am na, te mu ne dañ koy jaay, xaw ma kan lañ koy jaay. Vidéo boobu, audio bi maa ngeek moom, voix Ndeye Khady, jëkkëram, dil bi lépp, audio bi maa ngeek moom, kenn yoru ko. Xaw ma nan laay def nag pour yónnee la ko, wala ma yónnee ko Laala, Laala yónnee la ko.
Audio lan la?
Transféré.
Xoolal, mënuma la ko expliquer. Dégg naa Ahmed Cissé démb si dagg-dagg laa ko gis, mu ne la audio vidéo boobu ñi ngeek moom, dinañ ko yóbbale Ousmane Sonko, xaw ma teg ko ca palais ba. Lu doy waar laa la wax. Après
Vidéo amul de, audio buy wax la. Audio.
Déedéet, du ci Ousmane Sonko, ñoom mooy dil bi, du ci Ousmane Sonko, may dil bi biñ koy dil.
Dil bi ñoom biñ tracé, maanaam biñ koy wax audio bi.
Démb Ahmed Cissé mi ngi la koy Junj yow, xaaral ma dagg bi laa gis. Ahmed Cissé mi ngi la koy dagg yow, mi ngi la koy junju banaan buñ ko tegee ci loxo yi ki fi ne, buñ ko tegee Ousmane Sonko dina ne xaw ma damaa feebar. Li ma lay wax nii, loolu o vocal kii bi la ñu yor audio bi ci
Am naa am na mère, am naa benn application, dinaa la wax application bi nga jaarale foofu audio bi, coow du jib. Am na application spéciale.
Dama ne Ndey Xadi laa la wax, baatam, baatu jëkkëram, baatu frère am, dil bi ak nuñ koy tegee ak bu yegsee yeggee ci borom kër geeg yëpp ñu ngi ak moom Akhenaton, te dinaa ko jox laa la mu yónnee la ko. Ok, maa ngi wàcc.
Merci.
Cum. Allez Maman bëgg faalu, léegi naa la jox wax benn application spéciale, foofu ngay jaarale audio bi.
Dégg nga de. May wax ne Adji Sarr ñu ngi ko defal passeport diplomatique le 22 mars 2024. Biñ ne élection yi des na 3 fan lañ ko defal passeport, génne ko dëkk bi. Waaw, passeport diplomatique kan moo ko mën a defal Adji Sarr ci réew mi?
Ok.
Ñiy wax naan, waaw, ñiy wax naan procès nañ ko indi, nañ ko àttee, loi d'amnistie bi nañ ko tas, ñoom xamuñu ne loi d'amnistie Macky Sall moo ko votelu par force ak député am. Adji Sarr, Macky Sall moo ko jox passeport diplomatique mu génn dëkk bi. Yaay Fatou Diagne ak Madiambal Diagne, ñoom ñoo ñëpp ci ay ordre Macky Sall lañ doon doxee. Macky Sall moo voté ab loi ne mbirum Adji Sarr bu ci kenn waxati. Macky Sall moo génne Adji Sarr jaarale ko ci Madiambal ak Yaay Fatou Diagne. Kon ñoom ñiy wax, bu ñu amee lu ñu wax, nañu wax ak Macky Sall lu tax Macky Sall def loolu. Loolu mooy dëgg, loolu mooy dëgg. Li may wax nii
Ku nekk ak sa problème, waaw.
Li xanaa xamu leen ne Adji Sarr, li génne Adji Sarr réew mi, li ko génne Sénégal, dafa am enquête bu ci procureur ubbi. Xanaa xamu leen, yëgu leen loolu? Le procureur de la République ubbi na enquête ci Adji Sarr, naka la génnee Sénégal. Police def nañ ci ay liggéey, gendarmerie, ba am ci ay éléments yu leer naññ, mi ngi ci loxo procureur. Xam nañ ni Adji Sarr génnee Sénégal, naka la amee passeport diplomatique, kan moo joxe ordre pour ñu jox ko ko, ban jour lañ ko ko jox, fan la jaar, fu mu génn, lépp procureur am na ko. Nguur gi fi nekkoon, ñoom ñoo def lépp. Léegi nag ñi toog ci réseau yi di wax, di xeex Ousmane Sonko, bu ngeen amee lu ngeen di laaj, am lu ngeen bëgg a xam, di wax waxi, da ngeen di dem ci Macky Sall ngeen laaj ko. Macky moo fi nekkoon, moo doon buum di buum mi. Bu Adji Sarr mënee am élément bip bu koy garder, Macky Sall moo joxe ordre Antoine Diome mu di ko ko jox. Fu Adji Sarr mas a nekk, lu mas a nekk, Macky Sall moo aar Adji Sarr. Ba Macky Sall demee ba xam ne mënatu la aar Adji Sarr ndax nguuram jeex na, day dem élection yaa ngi ñëw, te xam na ne Pastef day jël nguur gi, ci la Macky Sall joxe ordre Mankeur Ndiaye, ministre des Affaires étrangères, ñu defal Adji Sarr passeport ci bis bi. Ci ëllëg ñu takkal ko ay bagages, mu génn dem Europe. Boobu ba léegi Adji Sarr a ngi Europe. Li may wax ni Adji Sarr du ko weddi, kenn du ko weddi, ndax man samay wax jëlu muus la. Ku ma weddi ma fen loola, génn ay këyit teg ci ko daabul.
Yéen a signalé live bi noonu, tapote leen.
Ku ma weddi ma fen loola de, génn ay këyit
Tapote leen gaaw balaa live bi di tëb.
Waaw, maa ngi ak lépp.
Waa day fen léegi, looy def si live
lépp maa ngi
Bu Leen signalé kay, bàyyi leen ko mu wax comme nee ngeen li muy wax amul, pourquoi ngeen koy signalé?
voilà. Kon
Ah, xalaat.
Kon
Tapote leen direct bi, s'il vous plaît.
Kon Ousmane Fall bi ànd ak Adji Sarr, passeport diplomate, moom amul passeport diplomate, passeport de service la am. Numéro passeport bi 21 PS, PS mooy passeport de service, 02 715 mooy numéro Ousmane Fall bi nga xam ne moo accompagné Adji Sarr, agent de numéro service, passeport de service bu Ousmane Fall 21 PS mooy passeport de service, 02 715 mooy numéro passeport de service bu Ousmane Fall bi àndoon ak Adji Sarr. Yaay Fatou Diagne bi ànd ak Adji Sarr te nekk Maroc, dégg naa Adamo di ko tuumaal démb ji diggante ak Macky Sall. Adamo nag seen biir la nekkoon, lu mu wax xëy na am na fu mu ko déggee wala am lu mu far. Adamo moo xam, xëy na moom moo xam loolu. Loolu dama ko koy bàyyee. Dégg naa muy wax diggante Macky Sall ak Yaay Fatou Diagne, loolu waxi Adamo la, du ma ci sori. Yaay Fatou Diagne boobu moom moo yóbbu Adji Sarr, génne ko, yóbbu ko mu jaar Paris, transit dem Suisse. Dossier bi moo ko dox. Yaay Fatou Diagne boobu passeport diplomatique la am, passeport diplomatique numéro 20 PD 10 698. Na Yaay Fatou Diagne génn weddi ko.
Waaye yaay Fatou Diagne mooy kan ba pare? Loolu laa bëgg xam.
Ah, yaay Fatou Diagne de mooy yaay Fatou Diagne moom, laaj ko Serigne Mboup, laaj ko Macky Sall, laaj ko, laaj ko, laaj ko, ñoom xam nañ ko, xam nañ ko, yaay Fatou Diagne.
Xam nga man affaire yi dafa maa rëcc parce que man maa ngi ci terrain bi di wën daal.
Jox naa leen numéro passeport Ousmane Fall bi ko accompagné, waaye am na beneen jigéen boo xam ne Ndeye Jatu Fay la tudd. Kan mooy Ndeye Jatu Fay? Koo ko xam? Biram Fay amul sër bu tudd Ndeye.
Agent waru ko xam. Agent téye na affaire yi si.
Biram Fay, Biram Fay.
Si loo leen ne namm naa leen.
Biram Fay bi nekkoon Biram Fay.
Ça va. Lalla.
Biram Fay bi nekkoon.
Akhenaton, ça va. Démb téléphone dafa teg benn audio Ndeye Khady, audio bu ma metti nag, metti na ma loolu nag. Mais ci audio bi mi ngi expliquer 35 millions yi, niñ ko bindee chèque, alhamdulilah, ak Mame Pathé jël ko, ñu récupérer waat ko ci moom. Nee na pour mu jotaat ci, déglu ma bu baax, nee na yow yaa def appel, dugal le président Ousmane Sonko. Loolu laay demandé, est-ce que c'est vrai?
Wax loolu.
Ndeye Khady Ndiaye moo ko dem wax Kaliphone. Non, yow Ndeye Khady Ndiaye dëbb na dëkk bi démb.
Day fen de.
Xoolal appel, déglu ma, déglu ma, déglu ma ndax nga gën a leer. Nee na 35 millions yi.
Waaw.
Nee na alhamdulilah da ko woo ne ko am nga chéquier? Mu ne waaw. Mu ne ko mu ñëw, mu bindal ko chèque bi, wax ko fu mu koy retiré. Nee na mu dem retiré xaalis bi, def ko si saagam, ñëw fekk ñëw ñoom ñu woo ko ne ko indil xaalis bi, Mame Pathé ak alhamdulilah. Mu dem yóbbu xaalis bi, 35 millions yi. Nee na joxuñu ko ci dara. Mu ñibbisi. Nee na mu toog toog, mu ne pourquoi ñoom déclaré xaalis bi ba pare nanguwaat ko. Nee na mu woo la yow, expliqué la ko. Mu ne loolu pour lan? Nee na nga woo président Ousmane Sonko, def appel ñooñu rek. Avant appel bi jeex rek, nee na alhamdulilah woo ko ne ko yow xaalis bi daa am koo ci waxal. Mu ne ko waa, waxtaan naa ceeg Akhenaton. Mu ne ko ñëwal, ñëwal sama bureau. Nee na mu dem bureau, ñu delloo ko 30, Mame Pathé lekk 25 millions yi. Nee na mu ñibbisi foofu Ousmane Sonko kii, déglu ma rek, foofu Kaliphone nee na ko ah yow kat 30 baax na. Mu ne ko 30 yi de, 25 yi duggul sama kër.
Fu mu dugg?
Mu ne ko fan la dugg? Mu ne ko ah après nee na ay sarax la ko def, ay sarax. Mais kii yéen, est-ce que xam nga ne kii duñ ko bàyyi nii? Kii mi ngi duul si suuf.
Ah ouais.
Moom xamul woon ne ñi mu seqal dañ koy enregistré, muy jaay importance. Nee na yow yaa def appel groupé ak Ousmane Sonko.
Déedéet. Léegi nag bàyyi ma wax la, man xam nga man damaa xam lu bari te man du ma wax.
Ah agent day teel a ñëw waay, agent luy lii.
Maa xam lu bari mais man du ma wax parce que am na loo xam ne jërul wax. Waaye moom Ndeye Khady Ndiaye su xam nga li yëguma ko woon, yaa ma ko wax, parce que man live yooyu nekkuma fa woon, xawma lu ñu fa wax. Yaa ñëw fii fekk ma nekk ci live nga sulli ko. Xam nga yaa wax, yaa nettali loo dégg ci beneen live bu fa Ndeye Khady Diop, Ndeye Khady Ndiaye di wax ba tudd ma fa. Wax na ñaari wax nag ba tudd ma. Benn bi wax na ay xawma sarax yu mu doon génne xawma fan. Ñu bari na ma doo tontu Ndeye Khady Ndiaye, faale wu ma leen. Mu ñëwaat tey wax encore xaalisu 35 millions ba alhamdu jox ko ko. Mu ne lan damaa woo Ousmane Sonko dugal ko ci appel bi kër kër. Ndeye Khady Ndiaye moo ñeme Yàlla. Demeewul noonu de, demeewul noonu. Xaalis bi am na, alhamdu moo ko ko jox. La mu seq ak Mame Pathé ak alhamdu, ñoom ñaar ñoo ko xam. Coow la ca am lu ci bari, du ma ci duggaat, ay détails la. Waaye ba mu jaaxlee ca xaalis ba, man mii la woo. Maa am ñu ma woo, ñooñu dugg ci mbir ma, mais du Ousmane Sonko laa woo, parce que Ousmane Sonko du wax ak Ndeye Khady Ndiaye. Loolu man maa leen koy wax fii. Ak Ndeye Khady Ndiaye, Ousmane Sonko amul jotu Ndeye Khady Ndiaye. Ndeye Khady Ndiaye mooy nekk d'ailleurs bokk na ci li merloo Ndeye Khady Ndiaye. Wax na ma ko ba tey, Ousmane Sonko faale wu ma, kippé wu ma. Waaw, comme bëgguma wax nag, mais Ndeye Khady, lii may wax yaa tax may wax, parce que tant que noppi woo di nga mujj puus ba ñëpp di wax, parce que da ngaa war a noppi, tëj sa gémmiñ, amoo loo wax. Comme da ngay wër ci live yi di wax, ku nekk di la enregistré, di génne sa wax, kon yaay puus nit ñi, parce que man boo ma fenelee wala nga waxal ma loo xam ne amul, damay obligé ma wax, donte bëggumaa wax. Fen baaxul, fen baaxul. Nit day wax dëgg, su xamul mu noppi. Man woowuma Ousmane Sonko di dugal Ndeye Khady Ndiaye, xalaatuma ko. Xaalis boobu fan la jóge? Yow Ndeye Khady Ndiaye yaa ma woo ne ma dama génn ci banque bi laa jóge, natt bi ma doon natt, ma génn fa 40 millions pour jox ko xaw ma ki war a teggi natt ba. Ma def ko ci sama oto, ànd ak sama jëkkër, wàcc ci benn supermarché, dugg fa di def course, ma génn fekk xaalis ba ne may dem yoonam. Ma ne ko Ndeye Khady Ndiaye, 40 millions ci oto, loolu du mën a nekkee te oto bi kenn dajjiwu ko. Wax moom daal wax ja jubul, waaye man a garaawul. Ma ngay jooy bët ay bëtam, fu ma jëm ñi ngi ma taxawu, borom natt bi dañ may yóbbu kaso, dañ may yóbbu police, jooy ànd ak jëkkër ji, wax a wax a wax a wax. Man leen waa baax na, naa ci ut pexe. Ndekete li may ut pexe yëpp, moom Ndeye Khady Ndiaye Ne day xar woowaat ma moo jëkk ak ñu dañuy dem fan la Ousmane Sonko dëkk, dañuy dem buntu kër Ousmane Sonko, jël essence sotti ko seen bopp, taal seen bopp, dañuy xaru ndax gàcce gi mënuñu ko dund. Mooy leen yéen da ngeen a dof, ku leen fekk ngeen naan da ngeen dem buntu kër Ousmane Sonko xaru pour lan? Parce que da ngeen a jàpp ne Ousmane Sonko moo leen war a jox xaalis bi ngeen war a fayee seen natt bu ñu sàcc ak yu ngeen xamul. Bu leen dugg ci loolu. Bi may xool pexe yu may ut pour mën koo dimbali ci loolu, ndekete génn na moom jël oto bi mu yore, oto bi mu ne dañ koo dajji ba jël xaalis 40 millions yi, nee da koy jaay. Mu dem ci ab pàkk di ko fa jaay, pàkk bi jaay oto. Kooku ne ko ah, oto bi da nga koy jaay? Mu ne ko waaw. Mu ne ko xaaral ma boole la kenn koo xam ne dafa yor parking di jaay, muy Mam Paate. Ba mu demee seeti Mam Paate, Mam Paate ne ko Ndeye Khady Ndiaye, déedéet, yow doo am benn jafe-jafe, dégg nga maam, ñu lay bàyyi nga jaay sa oto, oto bi doo ko jaay, xaaral ma am ku ma la booleel. Mam Paate boole ko ak alhamdu bii ñuy wax. Alhamdu ne ko dinaa la dimbali ndax fi nga jaar rek, li nga taxaw ak yooyu yëpp, macha Allah. Ba xaalis bii ngeen di wax ni ci alhamdu la génne. Détails ya fa nekk ak chèque yaag yooyu rek mu dem dikk ak yooyu, ay détails la yoo xam ne moom ak Mam Paate ñoo ko seqoon nag alhamdu. Du ma ci taxaw, waaye ba xaalis ba bloqué wa, parce que dafa xam nga boo waxee tey suba nga wax lee, nga dem ba ñi la war a dimbali dem ba wóoluwuñ la ci ay wax yuy soppiku, fekk xaalis bi génn na, chèque bi ñu bloqué ko, parce que dañoo dem ba ci biir ñu am sikk sàkk ci ay waxam ak jàpp na xëy na day teg xel parce que li muy wax taxawul. Ñu bloqué xaalis bi. Bañ ko bloqué nag ci la ma woo nag ne ma waaw, alhamdulilah, ma doon jox Mam Paate def na ma lii, wax a wax a wax a wax a wax. Ma ne pat, daal di jël sama téléphone, am ñu ma woo, daal di woo war a waxal, def li ma war a def daal ci ma war a woo, ma woo leen, xaalis ba daal di génn, ñu décanté situation bi. Ndeye Khady jël xaalisam dem. Léegi nag dégg naa ko muy wax ne moom dafa def ci projet bi, dafa def ay sarax Ousmane Sonko, natt bi la ko defee. Loolu ay tappale Ndeye Khady Ndiaye la. Xaalisu Ndeye Khady Ndiaye fu mu dugg moo ko fa dugal. Ndeye Khady bu mu mbubboo ne def na lii ci projet bi, def na laa ci projet bi, natt yi mu amoon la ci dugal. Loolu tey la koy lay. Ndeye Khady nattam mosta dugg ci projet bi. Ndeye Khady nit ñi bëgg projet bi ñoo koy dimbali di ko jox xaalis, waaye Ndeye Khady jëlul xaalisam di ko jox kenn. Ba ma ne damaa am sarax yu ma bëgg a def ci élection yi, damay def sarax. Ma ne ko sarax moom aayul, ku ne mën naa saraxe. Looy saraxee? Mu ne ma dafa am nag yu ma war a rey, bii maa ngi koy rey ci digg dëkk bi, bii ci kanamu dëkk bi, bii ci pegg dëkk bi, bii ci soog sewu dëkk bi. Waaw, ma ne ko pegg dëkk bi de, waaw, pegg dëkk bi de moom mooy Tamba. Bu dee Tamba nag am na ku ma fa xam koo xam ne jigéen ju jàmbaare, yor fa orphelinat, yor ay xale di soxla ndimbal. Comme da nga moom sarax bi xaj na ci moom ndax dafa yor ay ndaw yu ndaw, ay tuut tànk, yor orphelinat, soxla dimbal. Boo leen joxee ndawal li, ñoom mën nañ koo lekk. Lii de laa ko booleeg ndaw si. Ndaw si daal di rey nag ba, yaakaar naa xaw ma xar la, xaw ma lu mu doon, mu rey ko, daal di yónnee vidéo yi, yónnee ma ko comme preuve, comme quoi que def rey na ko, togg nañ ko, lekk nañ ko, mu yónnee ma vidéo bi, ma yónnee ko ko. Lii daal mooy li am, waaye leneen li ci des yëpp Ndeye Khady day ut aw lay pour bëgg a wan askanu Sénégal ne man damaa def ci projet bi, damaa taxawu Sonko, damaa taxawu Pastef, damaa génn ay sarax, damaa
Man li ma bëgg a comprendre, donc man dans tout ça li ma comprendre mooy Ndeye Khady, alors su ma déggee version yëpp, déglu naa ko moom attentivement sortem yi, parce que démb certes guddee naa, mais il fallait que ma déglu carrément audio yi pour comprendre. Donc cela veut dire que Ndeye Khady, man ci li ma jàng, ci li ma mën a décrire, dafa am frustration parce que tout simplement procès bi mu bokk ak Ousmane Sonko, mi ngi message Sonko, tontuwu ko wala mu koy woo jot.
Ma mënul wax Ousmane tontu, waaye jéem Loolu mooy li am.
Wala je me trompe?
Loolu 80% li ko metti mooy munta wax Ousmane wax, looloo ko naqari.
Mais léegi pourquoi moom muy wax, Ousmane di wax? Yow bu fekkente ni da nga ne procès ngeen nekk, yow nee nga li ngay défendre dëgg la, moom nee na dañ kaa tooñ, mais moom soxlawul di collaborer kii ko na yoon set def liggéeyam.
Ndeye Khady de, Ndeye Khady daal mu ngoog rek. Ndeye Khady daal booba mer na mer goo xam ne dem na ba Ndeye Khady daanaka saaga na Khady Kébé, jabaru Ousmane Sonko, ci audio, yónnee na ko audio.
Saaga luñ jote?
Yabaate rek ak mënut a jot ci Ousmane Sonko, mun a xaaral ma attaqué Khady Kébé. Mais comme Khady moom mat na nit la, yar nañ ko, am nay teggin, Khady Kébé ne patt jàpp njaamuram. Te audio yooyu da koo def yónnee ko Khady Kébé ba noppi su di ma ko soog a yónnee, ba ma ko yónnee la ma ko ci yàq moom Ndeye Khady xam na ko. Ma ne ko bàyyi tooñ, bàyyil tooñ.
Daal la sànq wax nga lu am solo. Gis nga Ndeye Khady Ndiaye moom leer na la moom pour moom le projet Pastef ba affaire bi fakkasaloo ba ñëw ci moom, moom pour moom néegu ndeyam fa lay jaaree tekki.
Moom pour moom nit la koo xamante ne l'argent dafa waroon di ñëw wel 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 wel. Moom lii la jàppee Ousmane Sonko. Boo xoolee audio yi, enregistrement yi yëpp tourne autour de l'argent.
Waaw, lépp xaalis la, man xam naa bu baax.
Lépp xaalis la, lépp xaalis moo tax moom elle est cuite.
Damaa dem ba Sama ay nit yu koy dimbali, ñu koy dimbali ngir man mii, ñoo xam ne man maa tax ñuy dimbali Ndeye Khady, di ko jox ay millions.
crédibilité.
Moom xam na, man xam naa. Ndeye Khady dafa dem ba dóor ñooñu, ba seq ak ñoom loolu, lekk seen xaalis. Waaw, ba noppi ne ñooñu man bu ma ko yëkk, ñooñu wax ma ko, ma ne pat. Ba léegi waxuma ko Ndeye Khady Ndiaye ndax rafetal ak ne pat. Li ma xam ci Ndeye Khady yëpp mënuma koo wax. Daf di mënoo koo tagg démb, tey nga ñëw di ko xas, donte Ndeye Khady soppiku na. La ma xam nag dama koy xam ne pat, jàpp sama njàmbur. Waaye Ndeye Khady na bàyyi di wax di ma dugal ci ay waxam, parce que man damaa xam lu bari te moom xam na ne xam naa. Ibrahima Coulibaly muy jëkkëram xam na ne xam naa. Bi ma dégloo frère am boobu Ousmane Ndiaye di wax, sama yaram dafa daw. Ma déglu audio bu yaayam di wax ne ñun suñu kër ñëpp Ousmane Sonko lañu. Ba ñuy ànd ak Ousmane Sonko boobu xamuñu ne Ndeye Khady ak Ousmane Sonko daañu seq lii. Kon ñun bu Ndeye Khady demee, moom rek moo dem. Man Ndeye Khady woo na ma man téléphone, wax lu ne, yàq lu ne Ousmane Sonko moo jëkkër ji, wax yu ñaaw yu ne wax nañ ma ko ci Ousmane Sonko. Waaw, maag moom ñu xuloo, mu ne ma yow nangu woo ko wax dara Sonko, yow Akhenaton, yow bu ñu tuddee Sonko rek yow moom Sonko du yow ma kër kër, daal di mer yàq Ousmane Sonko lu nekk téléphone bi. Man mi, mais man xam naa ko, Ndeye Khady jigéen la, et puis bu banquee lu ne lay def, su amee xaalis wane wu daal di def ay vidéo am sànni ci TikTok
Mais man sama problème du loolu. Avec cagnotte bi ñu ko lancé loolu, des presque une quarantaine de millions, mais war na ci mën a relancer business, concentré wu ci vie wam. Mais pourquoi à chaque fois ni ñu war a jël xaalis di ko jox?
Ah waaw, mais loolu moom.
Waa léegi Akhenaton, man benn question laa laajte. Léegi ana ñi nga xamante ni dañoo dee woon, seen famille, seen jabar, seeni doom, ñaata nit ñoo nekkoon ci terrain bi di ko jaayante, mu metti torop, nga xam ne seen bakkan mi ngi woon ci xottu gerte dans tout ça quoi, nga xam ne ñoom dañoo def seen liggéey ak seen aqulaay taala, war xam ne da nga war a def sa liggéey nga def ko. Léegi moom dans tout ça quoi, moom mu bëgg toog léegi ne chaque jour daal bu soxlaa xaalis ñu jox ko ko. Et puis pourquoi sax xaalis bi ñu koy jox, pourquoi?
Ah waaw, mais est-ce que du dem?
Ah waaw, kon acca boog.
Est-ce que du dem casino wala mu abonné ci naar bi? Est-ce que abonné wul ci naar bi? Xëy na loolu lépp mën na nekk. En tout cas ay millions et millions millions yu dul jeex jaar na ci loxoom. Moom xam na, man xam naa. Waaw, loolu nag mënta wii, mënoo ci dëkk rek jaaxaan yor sa Ibrahima Coulibaly mu nekk ci sa ginnaaw, nga di ko njoñol ay ganaar muy lekk bu baax a baax a baax ci ndodd jàmbur yi. Loolu nag mën naa nekk ab temps, waaye mënuñu ne nag nit ñi di yanu
Ndeye Khady moom, mais mooy Ndeye Khady amul barke, barke Seydina Mohamed.
Dafa am loo xam ne as gor moomu ko daal. Mën nañ laa jàppale puus la pour nga
Parce que man personnellement, kaay ma wax la, man au départ man dama ko yërëmoon, parce que dama ne man kii ni mu taxawee nii ak li mu jàkkaar lool, mu taxaw dëggal boppam. Mais man Ndeye Khady après, à force ñuy dem sorte yu muy def ba pare, version boo déglu ak beneen bu muy joxe bokkul, la ma ne attends, cette dame là elle est nii laa ko waxee nii fi ma toog. Et je me rappelle ñi ma toogaloon, nii laa leen ko waxee. Xam naa dina ni laal bi am na li mu xam, parce que man nit laa boo xamante ni man na ma Yàlla, je touche du bois, mémoire d'éléphant laa yor, loo wax mën naa ci jaaraat de A à Z. Mais Ndeye Khady moo mën a joxe version yu bokkul.
Ndeye Khady li mu lekk ci projet bi bu jegewul 300 millions mat na ko.
Et ce qui se passe, li xew nii ak Akhenaton, nit ñaa ngi reetaan way ndam yi bëri na, mais attention, li xew nii c'est très grave, parce que xam nga lu tax man la c'est très grave? Ci circuit bi nga xamante ni nii moom la ñu nekk nii, ñan ñoo nekkoon derrière tout ça? Ana seeni responsabilité dans tout ça? Et puis xaalis bu bëri bi nga xamante ni ñu ngi koy dégg ba man moo tax am na ku ma ci dégg muy ne moom jot na day lekk, kuñ jox da ngay lekk. Amay man mii sax xanaa suñ ma joxoon ci millions yi damay lekk.
Waaw, mais
parce que c'est l'argent du contribuable, nañu waxante dëgg.
Problème bi ñaari problème la. Moom problème la, ñi nekk ci ginnaawam bëgg koo puus ci ay fen pour jox ko xaalis, ñoom tam ay problème lañ. Bu leen ko xool ci benn côté kese, du moom kese. Li koy moom dafa am lu ko yëngal. Li ko yëngal mooy Aziz Faye, Mansour Faye ak Bassirou Diomaye Faye, famille Ndiaga Niang.
Mais moom mu xam ne àdduna bi, gis nga àdduna, da ngay nekk gor baa nga nekk jàmm.
Waaw.
Gis nga l'argent dafa éphémère. Nit sa waxi démb Ak say kàddu tey waroo nangu mi waroo. Lan mooy xaalis?
Waaw, ñoo ko tàmmal xaalis ndax dañu koo fekk muy liggéey, yor palaasam daan ci dund.
Luy xaalis?
Liggéey ba yàqu, ñu dajji kër ga génne ko, mu yoru njabootam ànd ak jëkkëram joo xam ne lekkatu ganaar la, guerrier la, Ibrahima Coulibaly. Léegi nag ah man ma yërëm ko, ñeewantu ko, daal di koy topp nag, ànd ak moom di waxtaan ak moom guddeeg bëccëg, mu di ma woo, ma di ko woo, di ko xelal. Natt bii nga xam ne ci lay layee lépp, natt bii ba mu ko yëkkatee laa ne ko tegal natt bi ci suuf. Ku la fekk ngay vidéo 30 millions di ko wane, Ndeye Khady Ndiaye, génnal ci lii, génnal ci réseaux sociaux yi, da ngay bàyyi xaalis. Yow lii mën nañu fee rey sax. 40 millions yooyu wane mën nañoo dagg sa bopp bi, ñëw daggi sa kër yëkkati ko. Waaye dafa wow la, dëgër bopp, ab saalum saalum la boo xam ne loo ko wax gëmu ko. Xaalis dong nekk ci bopp bi, loo ko wax mu sànni ca àll ba. Fen la, man daf maa fen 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 ba mujj gi daf may enregistré, su may wax ak moom mu di ma enregistré. Li ma daj ci Ndeye Khady Ndiaye.
Kan yow mi?
Waaw, fi ma jaar ak Ndeye Khady Ndiaye, Ndeye Khady Ndiaye dem ba di ma enregistré, ma ne ko man Ndeye Khady Ndiaye, man boo ma enregistré man lu mu lay jëriñ? Man ñëpp ma xam di samay wax benn wax la di, man ooma ñaari wax di. Man boo ma enregistré teg ko ci ëtt beet moom daanaka.
Léegi yow Ndeye Khady, lan moo tax mu enregistré?
Lu ma ci xam man bon rek, Ndeye Khady dafa bon rek. Man Ndeye Khady, man may wax ak yow, ma ne ko yow Ndeye Khady, yow ma ak yow ñu ngi wax, mësuma laa enregistré parce que surtout man lu ma man li may wax ak yow maa yow koy wax. Boo ma enregistré Yóbbu ko ca marché ba, dama teg ko ba xam man li may wax ci suuf mën naa ko wax ci kaw.
Waa aji waaru.
Man benn wax laa am di, samay wax boo ko tegoon ci kaw enregistré lu may nëbb.
Yooyu
Su ma ànd ak yow maa ak yow a ànd, su ma àndul ak yow ànduma ak yow. Li ma lay wax ci suuf, bu ñu taalee lamp yi ci kaw laa la koy wax ngay dégg, sama yoon newu ci nga di ma enregistré. Keroog ba nga ma ko defee laa xam ne baaxu. Man fi ma jaar ak yow, li ma daj ak li ma daj ci yow nga xam ko, sa jëkkër xam ko, ngeen ma guddil leen.
Kon yow Ndeye Khady, xanaa xamoo da doon jéem a teg ci axe nii bu coolee mu jàppale otage.
Waaw, mais nag xam nga man damaa diwoo laalu mbépp. Man ba nga jàpp ma otage dafa jafe, jéem na maa teg ay ndëgg sërëx jooy. Man Ndeye Khady amul cinéma bu ma deful, amul cinéma bu ma Waaw, mais man laalu mbépp laa, damaa diwoo laalu ba bara tax man pour nga jàpp ma, man neexumaa jàpp de.
C'est pas possible.
Laajal jomaay, man neexumaa jàpp.
Ak yow man sa problème du loolu. Ndeye Khady Ndiaye, yow ni nga ko daan défendre, ni nga jàppalee Ndeye Khady Ndiaye, ndegam Ndeye Khady Ndiaye yow moo la enregistré, man xamatuma ci coow dara.
Waaw Ak man mi taal sama laay.
Laala fenal ak keneen toon bi lim ko fenal lépp.
Waaw.
Fàtte woon naa boobu.
Léegi mu di ma fenal, nga xam ne yow li ma daj ci yow ci Ndeye Khady Ndiaye kay na noppi rek. Man kay na ma génne ci ay waxam parce que su waxee.
Waaye ak léegi yow lan moo tax nga bàyyi Ndeye Khady Ndiaye rawale xaalis boobu yëpp te jëloo ci yow?
Non, man lu may doyee xaalis, man soxlawuma xaalisu Ndeye Khady Ndiaye, soxlawuma xaalis.
Waxuma, dama laa laajte rek nag, question laa posé. Man moom journaliste laa, damay laajte.
Dama lay tontu di.
Waaw, lu tax yow xaalis boobu noonu yow jëloo si?
Lu ma koy doyee? Man damaa soxla xaalis, man namu ma dara. Man benn soxla laa am, mooy fal Ousmane Sonko président de la République.
Maag yow a yam de.
Fi mu ne fee na ne nañ wax si leneen comme Ndeye Khady yow la enregistré moom, man xamatuma.
Léegi man wax Ndeye Khady sax bëgguma ko woon a wax. Man li ma doon wax mooy ñeneen ñi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk bëgg cee profité di wax naan nañu ubbiwaat procès, nañu Adji Sarr ñoom ñu sécurité.
Ay nañu Kii nag état protégé nañ ko indiwaat ak nañ ay waay génn leen ci seen caaxaan yi.
Ma ne leen Adji Sarr moom, Adji Sarr dañ ko yàgg a protégé. Adji Sarr passeport diplomatique lañ ko defal le 22 mars 2024, biñ ne gannaaw suba la élection yi lañ ko defal passeport diplomatique. Passeport diplomatique Sénégal, président de la République kese moo ko mën a kese moo ko mën a def. Moo xam Diomaye Faye mi fi nekk tey la, moo xam Macky Sall mi fi nekkoon démb, ñoom côté kese ñoo ko mën a defal koo xam ne amu ci droit. Dafa am ñoo xam ne dañoo am droit passeport diplomatique d'office parce que ay diplomate lañ, ñooñu dañ ko war a am. Le personnel des ambassades, un certain nombre de personnel yi nekk ci ministère des Affaires étrangères dañu am droit à des passeports diplomatiques, ñenn ñi am droit à des passeports de service. Bu dul loolu, keneen ku ko war a am ci réew mi da nga koy am par dérogation, am ko ci instruction wu chef de l'État, moo xam Macky Sall la, moo xam Diomaye la, moo xam ku mënti nekk ëllëg. Adji Sarr c'est du diplomate, ñu defal ko passeport diplomatique. Kan moo ko jox? Macky Sall ci boppam moo joxe ordre ñu defal Adji Sarr passeport diplomatique biñ ne élection yi des na 2 fan. Lu tax mu def ko? Moom Macky Sall moo ko xam. Lu tax ñu joxe ay instruction na Adji Sarr génn dëkk bi? Moom Macky Sall moo ko xam. Bu fekkente ne Adji Sarr li ay tappale la.
Doomam deewul rek.
Waaw, doomam deewul. Jomaay bi ñuy dee dafa daw dem Njagañaaw. Man maa leen koy wax, bi ñuy xeex, xam nga am na benn jamono mu ne waaw, am na benn moment ma dem Njagañaaw. Bi ma jógee Njaga, bi ma sentir ne ñi ngi may topp di ma wax fii la, ma dem Njagañaaw. Bi ma jógee Njagañaaw di ñibbi si, Ousmane woo ma ne ma gaa yaa ngi lay topp, mais ñëwal sama kër fii ba kenn laal la. Jomaay, Ousmane Jomaay nee na ma ne ko demuma sa kër, sama kër laay dem di géer ya géer lalu. Booba Jomaay dafa daw 2021 bi affaire bi
Boobu kay ci labat la nekkoon sax, talu ko.
Non, dafa daw premier mois bi affaire bi déclenché, dossier Adji Sarr bi. Jomaay dafa daw génn dëkk bi, tëj téléphone am, dem Njagañaaw làqatu ci. Billaahi, Ousmane xam na loolu.
Musta nekk au front.
Dafa daw dem Njagañaaw làqatu ji, tëj téléphone am di wax. Jomaay musta am fit.
Ci ay magu yi rek la mas a nekk nag, magu yi kese.
Loolu mooy li am. Léegi nag ñoom ñi nga xam ne ñoo utal passeport diplomatique Adji Sarr, utal ko yaay Fatou Diagne, ut passeport de service jox ko ku ñuy wax Ousmane Fall, jël beneen ndaw soo xam ne moom jumul mbokk la ci Biram Faye. Biram Faye bi nekkoon ministre délégué auprès de Antoine Diome, chargé de la sécurité xaw ma lan des ASP, xaw ma seen yëfu tappale yooyu. Biram Faye boobu mi ngi ne pat jàpp njàmbaram, mais lu fi mas a xew ci violence ci réew mi ak waa ASP yi ñu utilisé ak marron du feu yi ak ñi doon taal ak ñi doon toj, Biram Faye boobu dañ koo fàtte ba léegi, dañ ko war a teg ci dossier bi. Biram Faye boobu, ñi fi dee ak armée yi fi dugg, Biram Faye boobu war nañ koo woo laaj ko moom Biram Faye boobu.
Naa leen di wax. Diggu may topp naa leen, xam nga fay sama micro, topp naa leen.
Kon ñi wax naan Adji Sarr nañ ko sécuriser, nañ ñëwaat ci dëkk bi ñu def procès. Ah waaw, mais loolu Adji Sarr bu ko bëggee na dem Sénégal.
Ba pare non, loolu neexul. Ba pare na nee na jigéen ñëpp nekk ci ginnaawam pour jàppale ko. Moom il se prend pour qui en fait pour wax ñu ñun li ñuy def?
Non, loolu moom bëgg-bëggam la rek. Xam nga moom bu ko neexee mu jàpp ne waa ndegam loolu moo mënta may Adji Sarr li mu bëgg. Léegi Adji Sarr ba Macky Sall demee, yaay Fatou Diagne yóbbu ko ba noppi dem tëddi Maroc, kenn xamul lu mu fay def. Ma jambal jaar ñum Ces taraw liis daa di jaar frontière yu Gambie ne France laal daw naa, maa nga dem, xaaral ma laal Paris bala ñu maa dugal ci kaso bi ndax fenkat laa. Maa xam jàll Mamour Diallo anamu borom bëgguma ventilateur, bëgguma climatiseur ndax damaa feebar, sama yaram wii nanguwul feebar, nanguwul lu sedd. Tëyal leen ma bunt bi maag Adji Sarr. Anamu moom nee na mes. Ana Mame Mbaye Niang nee na bu ba kenn woowati man ñibbi naa Maroc, sama dëkku maam. Man ab marocain laa, duma sénégalais. Damaa ñëwoon rek pour alal dem, maa nga Maroc, sama maam ay marocain lañ, dem naa sama yoon.
Waa ak Maa ngi leen di bàyyi ngeen continuer, ma am lu ma def vite fait rek.
Waa léegi ah.
Bamba gérer la.
Léegi nag ñii ma tudd ñëpp daw dem seen yoon. Léegi nag Adji Sarr léegi lay toog a toog lii nañu ma laa laa nañu ma laa laa. Adji Sarr léegi la bëgg léegi ñu procès ko. Kon daal Macky Sall kon defalu ko woon procès. Ñoom Antoine Diome daal ñoom defaluñ ko procès. Ñoom Ahmed Khalifa Niass ñi daan dugg liste bi fi ngeen a fàtte listam ba moog MC Niass, gaa yi daan yéeg ak a wàcc.
Liste ba ak audio yi.
Ak audio yi mooy leen mooy ma ne ko ci moom la gaa yi daan jànge yéeg. Ay bu ñu jàng yéeg dañuy xool koo xam ne ku nooy bopp ñu fay jàng yéeg di entraînement. Fa lañ doon entraînement, moo nekkoon terrain de football bi.
Moom kay jaarukaay lañ ko defoon de.
Gaa yi jéem nañ ñu ne pour bëgg mu wësin ñu jiiñ ko Ousmane Sonko. Xam nga ndox dafa jaasir. Man leen da ngeen yéeg ba sonn de, jàng da ngeen entraîné wu yéeg ba sonn, waaye mënu leen a fexe ba mu wasin, du wasin mukk. Fu mujj ndax dañoo bëgg li ñu bëgg, Yàlla bañ.
Loolu la. Même am na ñoo xam ne sax période boobu buñ bëggoon a bañ sax, suñ boroom mooy bañ.
Ay buugaa nag, Ahmed Khalifa Niass ak ñoom ñëpp a jàll kenn ci pisi nag, ñii nuuru buuj ak lu ne def nañ ko pour bëgg ndaw si ëmb, Yàlla lànk na ndaw si ëmb. Fu mujj lu ne jéem nañ ko lu ne, ñu ne ko aji sa ëmb bi, mu ne duma ci wax. Aji da ngaa ëmb, duma ci wax. Waaye yow aji, yow mënoo ne ëmb naa wala ëmb ma, boo ci mënta wax tey nga taxaw naan da ngaa bëgg ko la àtte wax, da ngaa bëgg procès.
Non, actuellement il se permet sax mu réew ba dof taxaw fële. Non, nee na waaw, diw fenkat la, diw lii la, diw laa. Ma ne ko yow foofu nga mën a nekk di ko wax.
Ah mais bien sûr.
Ma ne ko yow ci biti nga mën a nekk pour di wax. Bu fekkee loolu arrangé na la ba yow yaa ne ci dëgg kay, retourne toi.
Aji de dem na dem a dem ba suufam gi am feebar boo xam ne ñu yóbbu ko ci gynécologue, mu di ko defal ay soins yoo xam ne ndax boobu suuf gi dégg nga maam yàqu na, yàqu nëpp xasaw xun, ñu di ko defal ay yu kenn xamul yoo xam ne ngir mën koo récupérer. Ma ne ko ah, comme yow yaayoo terrain de football bi, fi la gars yi di jaar, fi la gars yi di entraîné woo, sa suuf gi yëpp a yàqu de. Gars yi dañoo bëgg doom de, doom lañ bëgg buntu wàll Ousmane Sonko.
Dem nañu ba bañ a xamee ne ñoom ñëpp, dégg nga maam, yow aji mënoo am doom, ñu ne ñu sos ab ëmb boo xam ne ëmb ngelaw la. Xam nga jinne bu la duggee man sa biir, mën ngaa biir bi mën naa dee, ñu yaakaar doom ak nekk, fekk ngelawu jinne la, ngelawu jinne. Fu ngeen mujj? Ndax xeexu leen ak Sonko, xeexu leen ak Sénégalais yi, borom bi subhaanahu wa taala ngeen di xeexal. Xeexu leen ak Ousmane Sonko de. Képp kuy xeex ak Ousmane Sonko, na la biir na Yàlla ngay xeexal. Ku ci am fit na jóg, ku ci am fit ci yéen ñëpp jóg leen. Ñi xeex ak Ousmane Sonko ñëpp waaf nañu, ñii génn nañ dëkk bi, ñii dee nañu, ñu ngi ci biir bàmmeel yi. Ousmane Sonko ngi fi ne ràjj, tey la gën a aay, tey la gën a am doole, tey la ko gën a bëgg.
Te génnul dëkk bi dool Ci biir Sénégal la toog di ko fa dund.
Fu mu jëm?
Ma ne ko génnul dëkk bi, dolli leen ci. Nekk ci jàmm.
Xalifa Thiénaba bi, Sëriñ Assane Seck, démb loolu la ko wax, nee na ko yow bul mer, bul gaaw a dóor, ndax sa mer ak sa dóor xajul ci réew mi.
Wax dëgg Yàlla.
Bul di gaaw a mer, bul di gaaw a dóor, bul di gaaw a wax, bul di gaaw, sa mer xajul ci réew mi. Ma ne ko wallaay wax nga dëgg, meru Ousmane Sonko mooy yetu Moussa, yetu Moussa yoroon, moom la Ousmane Sonko yor ci làmmiñam. Yàlla moo def loolu ci jaam. Képp ku ko bañ, boo ci dee mën ngaa tàbbi safara. Bañ Ousmane Sonko, boo ci dee mën ngaa tàbbi safara, ndax dangaa bañ lu Yàlla bëgg.
Wax dëgg Yàlla.
Ku bañal Yàlla rek, Yàlla duma la. Ku bañal Yàlla, Yàlla duma la. Xam ngeen ne lii Ousmane Sonko am, man dama ko mën a am, yéen ñi da ngeen ko mën a am. Ku ko mën a am? Loolu Yàlla rek moo ko mën a def ci jëmm ju ko soob. Ousmane Sonko ci boppam defalu ko boppam.
Nu ko de.
Ousmane Sonko li mu am mënu koo liggéeyal boppam, mënu ko.
Waxoon na ko bàyyi maaxi de woon na ko lii daal suñ boroom a ko def, saa yu ko nammee jeexal dina ko jeexal.
Waaw kay, saa su ko namee jeexal da koy jeexal. Moom xam na loolu, xam na ne moom lii mu nekkee, lii ko dal, Yàlla la soob mu def ko. Saa su ko Yàlla nammee dakkal mu dakk. Loolu képp mooy explication bi. Ñiy wax ñëpp coow li ngeen di coow ak jigéen ñeeg tuuma geeg Ousmane Sonko du yenant. Ay yenant Yàlla yónnee wàcce leen ci kaw suuf, ñu tuumaal leen ci njaaloo, tuumaal leen ci jigéen, tuumaal leen ci lu ne. Amul lu Ousmane Sonko dundul tey loo xam ne ay nitu Yàlla yu Yàlla yónnee ci kaw suuf tuumaal leen Ousmane Sonko li mu dund moo ko mujj dund.
Dunduñu ko wallaahi.
Te amul kenn kuy am cër ci Yàlla wala ku Yàlla di yónni te doo am ay natt yu mel nii. Dañ lay nattu. Xoolal Ousmane Sonko ni ko Yàlla génnee ci natt bu bon bi, natt bu xasaw bi, natt bu salte boo xam ne ñoom jàppoon nañ ne c'est fini. Waaye nag Olof nee na Yàlla buy defar demee na ku yàq. Defaru Yàlla ak yàqub Yàlla ñoo bokk ndey ak baay, ndax Yàlla xadara ba mu nekk la muy dogal foofa, góor jigéen la fa, jigéen góor la fa, ngelaw safara la fa, safara ngelaw. Yàlla bu bëggee danaan kun rek, li war a génn génn. Ci biir safara ci la ngelaw di génne, ci biir ngelaw ci la safara di génne. Moo tax ba mu bëggee sàkk doomu aadama, dafa créé góor, génne jigéen ci biir góor gi, ndax Yàlla góor ak jigéen daf leen a jaxase, benn mooñ la. Ndax moom Yàlla xadaraam amul ay différence. Ci ñun doomu aadama yi ci la nit ñi di wuute, mais Yàlla moom pom benn bloc la, da koy fëgg rek, li mu bëgg génn ca bloc ba. Moo tax léegi-léeg bu fëggee, fëgg boobu nag teel ji day mel ne luy yàq, waaye am na lu muy jur. Moo tax Olof ne Yàlla buy defar day mel ne ku yàq. Moo tax li ñu def yëpp dañu Ousmane Sonko, Adji Sarr ko may doole. Dossier Adji Sarr bi su am Ousmane Sonko doole ji mu am du ko am.
Billaay.
Ba ko Yàlla na may yëkkati, daf koo tu Yàlla da koo
Da ko indil natt.
Da koo natt.
Da koo natt.
Da koo natt. Man Ousmane dama koo yàgg topp, di ko topp benn par benn, benn par benn, escalier yi mu yéeg, grade yi mu yéeg, xadara yi mu yéeg yépp, saa su koy yéeg dama koy xam. Te bu ciy yéeg, nattu moo koy yéege. Yàlla bu la bëggee yëkkati da lay nattu.
Te suñ borom dafa bëgg ku nangu natt. Xam nga nattu moom mu la koy teg nga koy nangu, moom loolu la bëgg. Waaye bu fekkoon comme sama genre gi gaaw a saalit ba tey dee nañ, loolu kenn waxatu ko.
Wala kii nee na ma ak xanaa télétravail ngay def. Man de sama jardin laa tëdd nii, tëdd ci sama piliyaan, samay doom nekk nii ci watu kii bi, ma nekk ci watu géej gi jaaxaan di vacances. Tëdd laa def jaaxaan nii di vacances, maa ngi ci géej gi. Dégg nga de? Kon Ousmane Sonko, loolu ku bëgg a noppalu ci moom, xamal loolu, xamal ne Ousmane Sonko lii muy taxaw, lii muy xeex, fii mu jëm, soo xoolee bëgg-bëggam nga méngale ko ak li Yàlla digle, dafay match. Li Ousmane Sonko bëgg, loolu la Yàlla bëgg. Nga xool ay jaar-jaaru Ousmane Sonko, nga xool ni ko ci Yàlla génnee, nga xam ne kon kii Yàlla moo ko sàmmal boppam. Bu fekkee nit nga nag am ngam xel, mën ngaa bañ a bëgg Ousmane Sonko, mën ngaa bañ a ànd ak Ousmane Sonko bu la neexee, ndax Yàlla boolewula ci ñi nga xam ne ñoom ñoo war a nangu dëgg, ñoo war a bëgg lu baax. Yàlla boolewula ci, ndax du ñëpp ñooy nangul Yàlla. Waaye ngalla bu ko xeex, ngalla bu ko jéemal ay pexe, uti sa yoon, uti say Àndandoo dem taxawu li nga xam ne jàpp nga ne yow loolu mooy li nga war a taxawu. Waaye bul xarab Ousmane Sonko, ndax Ousmane Sonko képp ku koy pexeel, pexe yee dana mujj tàbbi ci sa biir, yow yaay daanu ci biir pexe yi. Man maa leen wax loolu. Ku ko pexeel rek, pexe yi dina daanu ci sa kaw. Kon yéen waa Sénégal, fi ngeen jàpp foofu la, ni ngeen taxawoo noonu la, ndax lii ngeen di xeex bëgg ko ànd ceeg Ousmane Sonko, seen njariñu bopp la, seen luy ñoŋal seen diine la, luy ñoŋal seenu dundin, luy ñoŋal seenum réew, luy indi jàmm ci réew mi ak luy soqali réew mi la, ak luy indi jub, luy indi dëgg ci réew mi. Kenn ku ci nekk sa àq ak sa yelleef ñu sàmmal la ko, ñoŋal la ko ba mu ñoŋ. Lii la Ousmane Sonko nag. Diine ju Yàlla yónni ci kaw suuf, mala yonent bu Yàlla yónni, diine yépp, képp ku fi mas a ñëw, lii Ousmane Sonko di dox, loolu la Yàlla doon doxloo, moom la la yónni ci kaw suuf. Lii Ousmane Sonko dox mooy dëgg guy xeex ngir dàq fen, indi lu baax, jële fi lu bon, indi dëgg, dàq fen, indi yërmande, dàq sàcc alalu askan wi, indi solidarité, àndandoo bokk lu ñu am ñu bokk ko, dàq li ñëpp moom. Am ñetti nit yu ko ne caraw liy sàcc ko, def ko seeni poche, di ci nappaage seeni jeeg, di ci tukki, yor ci passeport diplomatique, di dem fu leen neex ci alalu réew mi. Ku ko wax ñu ne secret la, fonds spécial la, secret la, homme d'état la. Homme d'état du wax, homme d'état du wax, ndax homme d'état day sàcc. Homme d'état buy sàcc kay du wax, kuy sàcc du wax. Lii mooy li nga xam ne moom la Ousmane Sonko ne dana jeex ci réew mi. Ku mas a xam ci yéen lan mooy fonds spécial, xam ci yéen lan mooy fonds politique, ku mas a xam ci yéen lan mooy fonds de solidarité africaine, ku mas a xam, ku mas a xam, ku mas a xam, kenn mosu leen a xam dara. Ndax ay ñett juróomi nit ñoo mas a nekk ci bopp réew mi, jël alal réew mi aaki moo ko di ko séddoo muy ay milliards et milliards. Fonds politique yi ngeen dégg Jomaay ne du ko laal, kenn du ko laal, bu ci kenn wax, àgg na 100 milliards, 100 milliards at mu ne àgg na fa 100 milliards. Ñu di ko dugal ci budget bi, di ko dëxëñ, di ko génne, di ko jox Jomaay, di ko jox président bu fi mas a nekk, mu di ci def lu ci neex, di ci ger ku ko neex. Ñu naan président bi dafa baax, président bi dafa tabe, président bi ay millions lay maye, président bi lii, président balaa. Président bi tabewul de, président bi amul lu muy maye, président bi li mu moom du ko maye. Ablaye Wade mi ñu wax dafa tabe, ba mu wàccee ngeen ko gëj a gis. Ablaye Wade tabe, paa bi dafa tabe, li mu leen doon jox yëpp seen alal leen doon jox. Ba mu wàccee nekkatul président, mayeetul. Macky Sall mi ngeen wax dafa mën a maye, dafa tabe, alal réew mi la doon jël di ko joxe. Ba mu wàccee ba léegi joxatu leen 10 francs Mali. Waxuma la sax sénégalais yi, waaye yéen waa APR yi ànd ak Macky Sall, Macky Sall joxatu leen 10 francs Mali, ndax lim leen doon jox alalu askan wi la. Jomaay mii ngeen topp tey naan kiiraay te amu leen cuuraay, yaakaar na day leen mos lu ngeen mos ci fonds politique yi, c'est parce que dafa falu. Bis bu folli ko dootu leen lekk 10 francs Mali ci moom. Kon li ngeen li nit ñi mos fu muy jóge, li ñëpp di mos, ku nekk ndiiraat yeeg ku nekk daw di ñëw, xaalis boobu ku ko moom, ku moom alal ji? Loolu mooy laaj bi ngeen war a laaj yéen ñëpp. La Senghor doon joxe moomu ko, askan wee ko moom, ba mu wàccee joxatu ko kenn. La Abdou Diouf doon joxe moomu ko, askan wee ko moom, ba mu wàccee joxatu ko kenn. La Ablaye Wade doon joxe moomu ko, alalu askan wi la, ba mu wàccee joxatu ko kenn. La Macky Sall doon joxe moomu ko, alalu askan wi la, ba mu wàccee joxatu ko kenn. Lii ngeen daw riir topp Jomaay bëgg cee mos, muy lañ daan joxe te muy alalu askan di ko sàcc, di ko def ci poche, di ci nappaajee ko, di ci may ku la neex, di ci utu mbaax. Alalu askan wi lañu sàcc, détourné ko, nëbb ko askan wi, di ko séddale. Bis bu Jomaay wàccee dootul joxe dërëm. Avant Jomaay di falu, xamu leen ab sa fay, xamu leen mari xoon fay. Jomaay musta maye, musta mën a maye puso bay maye machine ak yu kenn xamul. Alalu askan wi la sàcc moom Jomaay, toog ci di ko séddale. Lii mooy li am. Bu Ousmane Sonko ñëwee suba di ko defit, ma ne Ousmane Sonko li muy maye moomu ko, askan wee ko moom. Alalu askanu Sénégal la ñuy sàcc ay téeméeri milliards at mu ne ci budget bi, def ko ci ay poche, jox ko ci benn nit, naan ko kos ci almetal, may ci ku la neex, nappaaje gi say cagaa gi say jeeg, te amuloo compte booy rendre kenn. Ku la ci nañ wow na wala tooy na, nga yóbbu ko ci kaso bi. Lii moo fi nekk 1960 ba léegi. Ousmane Sonko ne lii mënta wii, day dakk. Lii de mooy li am.
Lu ñu fi wax dañuy guddal ay jël ko fen ak yàq xel. Xam nga dëgg ñetti kàddu yu simple la. Bu nekkee junniy kàddu rek, am na ñu bëgg a lëndëmal, yàq xelu nit ñi ba dëgg gi réer. Dëgg du réer. Benn mbir moo fi nekk, mooy alalu askan wi la ñuy caxat-caxatee. Président bu fi nekk ñu nattal ko téeméeri milliards, mu di ci politique, di ci jox ay militant am, di ci jox ku ko neex ci réew mi. Te boo ko nee yow ana say firnde, ana say facture, mu ne facture amu ci. Alalu askan wuñ la jox nga di ko tibb di ki def lu la neex te doo ci rendre compte askan wi. Bu la Assemblée nationale ne ana facture yi, ana li nga ci def, ndax askan wi seen alal kenn waru koo caxat-caxatee, nga ne bu ko kenn tudd. Ak càcc la. C'est un détournement de deniers publics. Dañoo détourné deniers publics. Président yi fi jaar yëpp, détournement de deniers publics lañ def. Dañoo jël alalu askan wi, des centaines de milliards, ñu détourné ko, sàcc ko. Ñoom ñëpp, ils sont passibles devant la Haute Cour de justice pour haute trahison et détournement de deniers publics. Suñu alal la ñu jël tarawlis ko. Loolu nag maa ngi leen ciy woo, yéen askanu Sénégal, ngeen jóg taxaw. Du xeexu Ousmane Sonko dong de. Ousmane mi ngi def wareefam. Kenn ku nekk ci yéen dangaa war a jóg taxaw gannaaw ba nga xamee, te xam ngi mi ngi jóge ci lii may wax, wax jii may wax pour ngeen xam a tax. Képp ku xam da ngay taxaw taxawaayu responsable, ndax xam nga képp ku xam rek responsable nga, dangaa war a jëf jëf joo xam ne dina méngoo ak sa njariñ, waaye jëf joo xam ne Yàlla dina ko gërëm. Ndax mënatoo taxaw lay na xawma woon. Ñàkk xam sax du lay ci kanamu Yàlla. Waxantuma laa nag Akhenaton leeral la mbir mi ba mu leer nga xam ko, dangaa war a am taxawaay bu mat sëkk ci lan? Ci dëgg taxaw, sàmm alalu askan wi taxaw. Mën nga ko def ci fànn yu bari, mën nga koy jottali di ko wax, di dagg live bi, di ko sa groupe WhatsApp ci dëkki kaw yeeg village yeeg daayira yi, ba ñëpp xam ne alalu réew mi, président yi fi jaar yëpp dañ koo sàcc di ko séddale. Ablaye Wade ak Macky Sall ak Diomaye, ñëpp ci seen bàyyi bàyyi wuñu fi alal bu baree ba baree, baraada kaas lañ fi bàyyi akub gopp akub rato ak benn tool bu ñuy bay, te tool ba boo amul xaalis mënoo am gerte, mënoo am engrais. Ñoom ñëpp kenn ku ci nekk sa baay bi mu dee bàyyil na la baraada kaas booy ataaya te amoo war nga woo ci def baaba maal. Lii la ñu am. Ku fi séddale milliard da nga koo sàcc. Man maa leen ko wax. Alalu askan wi nga tibb séddale, kumba am ndey, kumba amul ndey. Li mu am alalu askan wi nag, bu amee ab danku daqaar bu koy randal, limu nit boo xam ne danku daqaar la di sàcc alalu askan wi, bu amee askan wa ñooy nelaw, askan wa ñooy yaafuus, askan wa ñoo bëggul dara, askan wa ñoom la dara jaralul dara. Ba tax am lim bu ndaw de danku daqaar bu ndaw jël alalu askan wi ay junni milliards di ko randal ci mandat, di ko lekk, tabax ci ay taax, génn ci ay ndaambaar, takk ci ay jéeg, di dem vacances France, di dem vacances États-Unis, yor seeni passeport diplomatique. Bu ñu yéegee ci ko tali bi, ñëpp xajal leen, ñiy tibb ci alal ji di jox ku leen neex. Boo leen ne waa alal ji fu mu jógee, ñoo la bu ma ko laajati, alalu askan wi la, boo ma ko waxatee ma tëj la. Lii de moo fi am. Te lii amul ci dëkk tubaab yi, amul ci dëkk tubaab yi. Lu tax mu am fii? Lu tax mu am Sénégal, am tamu ci dëkk tubaab yi? Soo nee tubaab yi nii la ñu mel, tubaab bi nee la ñu mel, ñun nii la ñu mel, am benn Sénégalais bu jóg ne waaw ñun yow da nga ñuy xas, da ngay xas Sénégalais yi. Xasuma Sénégalais yi, damay wax dëgg. Xaar leen, xaar leen, dafa am bruit parce que oto mbalit bi ñëw jël poubelle yi ci kaw ci plage bi, oto mbalit bi. Xaare mu tubaab yi ñoom dañuy liggéey. Gis nga benn indi camion benn bi, ah, bac yi am na bac bu jaune, bac bu bleu, bac bu vert, bac bu marron ak bac bu noir. Kees gu ci nekk ak façon mbalit bi ki dem. Mbalit mi dañ koy trier, plastique yi fii, carton yi fee, desitu ceebu keccax bi fii, bu ki nekk ak fi mu jëm. Lu ci nekk dañ koy recycler waat. Oto bi ñëw, benn nit mooy wàcc, lonk ko, bës ci bouton, mu yëkkati kees gi dëpp ci biir. Amul embouteillage, amul camion buy këpp, amul ay weñ yuy naaw. Dégg nga ni muy yëngu noonu. Benn nit mooy dawal camion benn bi, mooy lonk, mooy yëkkati, benn nit moo koy def. Benn nit mooy bruit bi ngeen dégg nii. Lépp ñu organiser ko, lépp ci am xel, lépp ci am xel.
Amul xuloo, amul xërante, ku nekk daa kër, déedéet. Ku ci nekk li nga war a def, bu weer dee nga fayu. Bu weer dee nga fayu. Waaw, defar mbedd yi, defar trottoir yi, bale plage yi, lépp ñu def ko, mbalit bu ñu nekk fi mu war a dugg, defar rigole yi, bu lu mu taw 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 taw, ndox du taa fenn, jaar ci rigole yi, ñu récupérer ndox yi, recycler waat ko, defaraat ko, arrosé ci, def ci ay lakk, dugal mu am ay jën, am ay poisson, mu nekk un cycle fermé.
Yéen de signalé nañ leen bu yàgg, ngeen wax rek, live bi te mu ngi dem.
Luñ ci xam maa xool.
Xanaa tapoté wuñu.